Mu dem indi ay oto, xaw ma. Ay oto.
Dakar Dem
Dakar Dem Dikk, yëpp ci nit ñi ñu dem. Ah, gis nga li coow li bari bari, nit ñëpp tabaski ji nañ. Am na loo xamante ni maanaam li ngay wax sànq, am na loo xam ne Sans accident, te déggoo benn choc.
sans accident.
Déggoo benn choc, parce que ñi yor Dakar Dem Dikk yi dañuy yeb nit ñi ci norme, yóbbu leen ci ordre, dellu siwaat ci ordre. Bu dee ki nga xam ne nag day bëgg a yeb ñi dem tuuri leen, xaw ma wéef la ñuy wax, dem wéef leen, ñëwaat yebaat ñeneen, wéefaat leen. Yooyu moo yàkkamti googu mooy indi choc. Maanaam li ma ci bëggoon yokk mooy am réew pour mu dox, faw lu nekk ñu ko dénk jël ci ay responsabilités, parce que nit ñi ci suñu biir ñooy lorante ñun. Man damay yàkkamtee dem, mu des place bu xat, nga fayeeku ma 15 000, bëgg naa dem léegi ci samay mbokk, dama fay 15 000.
Ndax intérêt personnel.
Waaw, te sa te intérêt personnel la tax, du leneen. Séddoo ki ngay yëpp, séddoo dara. Yi ñu doon wax yëpp, man pour man li ma doon déglu rek mooy événement bi jàll, ñu ni jur na lii. Mais lépp gisuma ci lenn lum jur lu dul nit ñi dem ci heure bi ñu war a dem, dem fa ñu war a dem, te problème amul ci tali bi. Waaw, yii tamit ak yeneen yi ñëw, ñooñu ñu jël ci ay responsabilité. Bu dee wàllu li ñu war a li Abdourahmane wax muy divorce bi, maanaam bu dee ci cadre l'islam moom, Yàlla santaane na tas. Maanaam ni mu daganalee takk gi, noonu la daganalee tas gi, mais daf ko wutal aw yoon.
C'est-à-dire?
Voilà, mooy dafa wax ni bu problème posé woo ba yow ku góor ki attanatoo ko, wutal borom xel mu sell ca ña nga ña la mayoon jabar, wut borom xel mu sell ci ñi nga yónni woon, ñu daje waxtaane ko. Suñu ko waxtaanee ba yeggal te amuleen, amoo solution, mu ni bu boobaa nag wa usaarixuhunna sarahan jamila.
Jamila.
Maanaam na ngeen teqalikoo teqalikoo gu rafet, maanaam gu rafet. Am naa benn mag su ma tuddoon turam ñu bëri xam ko. Gis nga bi ko ñaareelu soxnaam sonalee, sonal ko ba mënatul a jaamu Yàlla ni mu ko bëggee, dafa xëy benn bis waxtaan ak moom ci njekk, wutal ko oto, duyal ko ci ay bagages yi mu soxla yépp,
yeewi ko,
ànd ak moom yóbbu ko ba ca kër baayam. Toog baayam toog, mu jëlub lettre jox ko papaam, ñu ko su ma demee nga liir ko. Daal di tàggatoog ndaw si dem. Bi mu demee, baay bi liir ko ba yeggal, ni ko sa boroom kër day nee na yeewi na la ndax nangam ak nangam ak nangam, wax ko détail yépp. Xam nga kooku teqalikoo na teqalikoo bu rafet. Maanaam boobu la Yàlla santaane. Mais ñun bi ñuy def nag moom déjà mooy mbili mbàcc rek, man fase naa la, kenn may ma baat, kenn dama dem wut avocat, xaw ma lan, ñu bind ay feuille indil la. Foofu sax ñi ngi ciy def erreur, parce que léeg-léeg nga dem tribunal, ñu defal la papier de divorce, nga ya nga ki ngay sëyal, nga ni ko nga maanaam nga yónnee ko papier la ñuy wax xaw pour mu signer ko.
Waaw.
Gis nga papier booba tasul seenub sëy.
Lu tax?
Ok, parce que bu dee sa diggante, bu dee diggante góor ak jigéen, da ngay ñaan ku góor ki baat mu may la ko, wala moom mu jéggal la, wala bu dee ci charia ngeen topp li leen Yàlla sant ak yonent bi. Boo yeggee ba sës nag, ñu ne la yow jigéen boo sësee sañ ngaa taxaw ni damay bàyyi.
Fan mooy sës?
Boo bëggatul.
Lan mooy sës?
Mooy boo bëggatul. Boo mënatul.
Boo mënatul.
Sañ ngaa taxaw ni mënatuma.
Bëggatuma.
Bëggatuma. Boo nee bëggatuma nag, ku góor ki ni mayu la baat, bu boobaa li lislaam di santaane mooy dala naan delloo ko la mu defoon ci yow. Boo ko delloo.
C'est-à-dire delloo ko.
Waaw, sumeeku, maanaam jox ko can gi. Maanaam lañ maye woon.
Même bu doon 100 francs la.
Waaw, can gi nu mu toll rek, nga delloo ko canam. Soo ko delloo can gi, sëy ba tas na.
Mais can gi bokkut ak première li mu koy jox ay may.
Non, loolu may la.
Cadeau may la.
Loolu Voilà, ah, can gi mooy Daganal, moom lañ naan rubu dinaar.
Mooy lu ñu teg ci guro bi. Mooy dot bi, non? D'accord.
Mooy liy daganal sëy, ñenn ñi di ko def 15 000, ñenn ñi def ko 25 000, am na foo xam boo fa demee 30 000 la, ça dépend ci.
Waaye léegi moom bu tasee sëyam, toog na 3 weer sëyiwul.
Waaw.
Delloo wala can googu, dem sëy ak keneen, loolu lan la ci lislaam wax?
Non, attends, bu fekkoonte ni maanaam dañu nekk ci réew moo xam ne dañuy àttewu ci l'islam.
Waaw, lislaam, waaw.
Su jëlee can googu delloo la ko, sëy ba day tas. Soo nee man de jëluma can gi, réew mu ne réew mu ñuy àttewoo ci l'islam am na qaadi. Moom la naan li fii la diggante bi toll, maa bëggoon lànk naa, nee na du ma may baat, damay summiku.
D'accord.
Qaadi boobu mooy jël can gi ni la am.
D'accord.
Soo jëlee, soo jëlul, sëy bi dañ koy tas. Léegi nag bu boobaa boo ko jëlee, boo ko jëlul, sëy bi dañ koy tas. Su sëy bi tasee nag, moom su toogee ñetti iddaam, bu ñetti idda yi jeexee, sañ na sëyaat ak keneen. Mais su fekkente ni loolu amul, Këyit moo fa jaar.
Waaw, delloowul càng bi ngay wax. Waaw.
Dama soxla papier de divorce nangam ak nangam, après nga dem mu dem. Jéggaloo ko, mayoo ko baat, wàccoo ko. Bu sëyaateeg bu demee duggaat ci beneen sëy, dañ koy àtte koy njaalo parce que sëy bi mu dugg wérul. Ndax ci buum la jëlaatee beneen, ci buum lañ ko takkaatee.
Seen yàlloo.
Waaw, maanaam ci buum lañu ko takkaatee. Ñu léeg-léeg nga gis jigéen ak boroom këram ñu jote, mu ne mu may ko baatam, libéré ko, maanaam ñu dem lu yàgg, moom ndaw si soxla papier de divorce pour leneen lu muy lijjanti wala yooyu, ñu door a ànd dem def ko. Te pourtant sëy ba tas na bu yàgg.
Waaw, gis naa ko.
Voilà, sëy bi mën naa tas. Te papier ba ne fa, mais papier boobu ñu bëri dañ cee dépendre te tasul sëy bi. Maanaam du papier boobu mooy tas sëy bi.
D'accord, très bien. Alors, si vous avez des questions à poser, Oustaz Doucouré, je pense qu'il est là pour nous écouter. Tey jii gis nañ ne sëy yi tas bëri na lool lool ci réew mi. Te dégg comme ni nga ko waxee, am na ñoo xam ne sax ñu ngi nekk ak seeni borom kër ak seeni soxna di sëy, fekk seen sëy tas na bu yàgg. Parce que surtout xale yi. Léegi da ngay toog ba mu yàgg rek, xale bu jigéen bi ne la waaye man may ma baat. Nga ne comme jox naa la ko. Ba la mu delloowaat nga wokk ñetti yoon te sëy ba yàqu na. Donc te bëri na loolu day des seen biir, juboo am léegi fooree. Ñu nekkaat ci sëy, seen waa kër yi xamuñu lu xew.
Fekk sëy ba jeex.
Te loolu fekk sëy ba tas na. Alors tey ji Doucouré, yow boo amee question booy posé Oustaz Doucouré,
Waaw, man damay orienté wu tuuti rek dem beneen côté. Maanaam li tas sëy.
Waaw, li tas sëy.
Li tas sëy, lan moo koy provoqué ba loolu Genre muñ moo amatul, muñ.
Lan moo koy provoqué?
Muñalante. Ak compréhension. Tey jigéen bu jugee ci kër ndeyam ak kër baayam, ñëw sëy si kër sa borom kër, bëgg dund loo xam ne dundoo ko woon sa kër baay, mënul nekk. Maanaam loo amul woon sa kër ndey, amoo ko sa kër baay, bëgg koo imposer ci kër goo xam ne man dama ñëw pour sëy ci ñu muñ loo la. Nga bëgg imposer man dama aisé, dama pesé.
Mais muñ mooy lan? Parce que souvent jigéen ñi aussi dañ naan lan mooy muñ?
Baatu Muñ bi mooy.
muñ ba fan? Waaw.
Maanaam dañ lay muñ loo mën a muñ lañ lay muñ loo. Nit kenn du koy ko boo ko yenee lu mu àttanul, fu mu jaar onk ni un. Maanaam tey bu ma jékki-jékkoon jël bëri ni la ko taj nga ne ah, parce que da nga ko àttanul. Mais boo ko àttanee, boo ko téyee di nga xaw a jam ak moom, mais boo ko wàccee di nga soufflé.
Di nga xam ne c'est gérable.
Parce que am na loo xam ne nit mën na ko àttan. Mais góoru léegi balaa noo dugg ci sëy, il faut que ñu wax seen bopp. Nit ki il faut que nga naturel, gëm sa bopp ni kii kat bëgg naa ko, te sëy bii du ay fo.
Dëgg la.
Te dañuy jaawale sëy ak relation d'amour. Dafa sacré de tellement que nit ki ngay bokkal néeg, mu xam sa lépp, nga xam léppam, nga am ay maanaam nga baal ma ci kàddu bi, ay fen yu jiitu seen diggante, nga dem ba ci biir mënoo rectifié wu, sëy dem ba mujjee am, nga dem ba fen yooyu dem ba mujjee feeñ ca biir sëy ba.
Day yàqu de.
Par force ku jigéen ki am na mu taxawee noo xam ne dañ naan ku jigéen ki bëggut a sëy, fekk ni moom am na loo xam ne mënu ko wax.
Dañ ko nax.
Dañ ko nax.
Ko nax.
Ku jigéen tamit am lu mu imposé ku góor. Wan ko ni man ko fi, wan ko ni lii, wan ko lale, ku góor ki dem ba dugg ba ci biir, yéeg ba ci biir gis loolu, découragement day am.
Mais du li ngay wax noonu, lan moo koy indi? Parce que damay gis ne xale yu jigéen ñi, boo jëloon tey 10 xale yu jigéen ñu toog, ku ci nekk nga woo ko di ko laaj lu tax nga bëgg a sëy. Li may faral di dégg mooy ku ma bëgg, ku ma yërëm. Man daal na ma yërëm daal, gentil ba pare.
Xam nga.
Waaw, est-ce que loolu yor na sëy? Parce que man li may faral di dégg ci xale yu jigéen ñi la. Est-ce que loolu yor na sëy? Balaa ñuy ñëw ci l'islam li mu wax.
Dañoo bëgg lu duu ñoom.
Dañ bëgg lu Waaw.
Te ñun ay góor lañu. C'est que jigéen ñi dañoo émouvant de telle sorte que ñun ay Baay Faal lañu, ay góor yàlla lañu. Ñun liggéey la ñuy wax. Donte nag àdduna bi léegi changé na. Modernisation am na.
Dëgg la.
Mais il faut que ñu comprendre ñun ay góor lañu. Dem na ba léegi dañuy yaakaar ni góor ñi ñooy sëy. Nan xool suñu ndey mu sëyee. Billaahi da ngay gis sa baay ak sa yaay, nga gis xam ni sa yaay ku muñ la. Yow da nga koy xam. Mais gisoo benn jigéen bu fi mën a muñee noonu. Da ngay wàcc. Wàcc nga, liggéey nga ba sonn, am problème. Jàkkaarloo sa jabar, tontu bu Olof Njaay nee na paaka du rendi mag, jaasi du rendi mag, wax ju sew ruuj tey jadd jadd rey na góor. Te booy dañoo bëgg ku leen attaayaal ak ku ñu yónni marché ak ku ñu yónni diw ak booy ñëw jëndaale ma lii, loo xam ne yow doo ko tal sa bopp bi, mais dañ ko def par amour ak mbëggeel. Nga dem ba mënatoo ko def, nga gàntal, ñu ne ah wanoo ma woon lii de. Foo jëm?
Est-ce que du manque de communication loolu moo koy indi?
Mais communication
Parce que jàpp naa ne aussi góor dem jëndal sa jabar, dem marché, dem jënd, def ay courses yooyu, yaakaar naa ne dafa bokk ci nit war a mën a defaral soxnaam.
Xam nga loolu mën na nekk raxu.
Waaw.
Wallaahi mën na nekk.
Waaw.
Mais dañ lay yónni, xam nga yónni ak yóbbante bokkul.
Waaw.
Ah, dañ lay yónni, dañ naan demal nga jëndal ma.
Waaw.
Waaw, loolu c'est différent.
Yónni ak yóbbante bokkul.
Waaw, loolu c'est différent, waaw.
Ah chéri, Doo ma jëndal Xoolal mu rafet.
Booy ñëw doo indaal. Waaw.
Mais nga ah.
Waaw, yónni moom c'est différent.
Ah, jottali ma la maanaam ordre.
Waaw, Ça je suis d'accord.
bokkul ak please.
Mais nag du très am na ñoo xam ne seen relation fi ñu toll.
Non, ça je suis Mais Sophie
Kii ko mën a yónni waat.
côté bi ma bëgg a.
Waaw, moo jox Sophie en tant que jigéen aussi, parce que Sophia, c'est vrai que lu ñuy gis divorce yi di am dafa bëri, mais maintenant les causes bu ñu koy wax déjà, xale jigéen ñi li tax ñu dugg ci sëy, est-ce que xam nañ ko déjà? Parce que yaakaar naa ne sëy, je t'aime moi non plus yoratul sëy de, bëgg naa la rek yoratul sëy.
En fait, Dugg ci sëy ba divorce yi di teel ci un mois, 2 mois, 6 mois, voire un an.
Yow waaw, li ngay dund yow. Même 10 ans, am na ñuy sëy ba 10 ans mu jeexal, waaw.
Parce que dañuy Sénégal dañuy am ay moments yoo xam ne dañuy focaliser wu ci yenn tendance yi. Te ci mariage yi nga xam ne moom la ñuy gis chaque jour. Tendance bi ñu am mooy ak mariage yi nu muy demee aussi, tout le monde a envie de se marier, d'être sur le lit, Mrs Thiam, Mrs Gueye, Mrs Ndiaye, les bongoman sont là entourés, jëkkër may na ko 4 millions, jox na ko auto, voyage, jox na ko ay or, ça donne envie. Et puis yu bëri yu ñu wane ci internet bi, des fois dañ koy gonfler. Donc yow mi nga xam ne yaa sëgg sa téléphone di xool TikTok, tu as envie de te marier, donc tu peux mettre la pression ci ki nga xam ne moo xaw a tane ci sa copain yi nga jot a am, te mën na bañ a nekk sax mbëggeel, mais da nga bëgg dund loolu.
Sac.
Da nga bëgg dund sac, da nga bëgg dund li nga xam ne moom nga gis ci internet bi, wala sa morom am ko, wala sa cousine am ko, wala sa dëkkandoo am ko. Donc yooyu mooy waral des fois ñu dugg ci góor goo xam ni doo tala xool jikkoom, doo tala xool diineem, doo tala xool leneen lu dul yow li la arrangé. Te relation boo demee bay teg calcul, ku góor ki day teg calcul, ça va jamais marcher. Ndax bu fekkee da nga am intérêt booy jiital, moom mu jiital intérêt, du ngeen mës a yàgg.
Absolument.
Parce que à la base il faut qu'il y ait déjà xamante, il faut qu'il y ait nattuwante, parce que couple boo gis, ku góor mën naa ñëw des fois nattu jigéen, xool ba xam kii bu ma ko tegee lii dina ko àttan, kii bu ma ko xañee lii ba xam dina ko muñ, kii bu ma defee lii, bu ma defee laa, xool quoi, natt. Parce que yooyu yëpp tamit ci xam jikko nit ki ci la bokk. Parce que des fois booy nekk nit, il faut nga jéem a nattu, xool ba xam kii ay réaction am lan la. Ci ngay mën a nattee nit ki ba xam muñkat la, nit ki ba xam day wann baat, nit ki ba xam tontukat la, nit ki ba xam lii nii boo ko tegee dina ko àttan, dina ko muñ, wala dala ciy xeeb. Loolu moom couple yëpp war nañ ko di def. Te couple yëpp, je pense que boo bëggee envisager relation bu sori ak sa partenaire, da ngay teg yooyu. Loolu moom mënul ñàkk. Loolooy waral des fois dinaa naan jigéen da nga koy tànn, waaye tamit jëkkër da nga koy tànn. Donc yooyu yëpp bu amee, bu dajalu ko wee nga ni da ngay calculer, xëy bonjour, un bonjour, raxu ñëw indi waru gar da lay takk. Mais raxu danaan xale bi dafa mool, man dama dal ci ku. Donc moom bu xamee li nga gëm, day calculer, day dem louer oto. Gis nañ ko fi, am na koo xam ni temps yële passé ci internet bi daa dem louer Range Rover, wut xaalis bu bari ñëw jox ko, alors que yooyu yëpp moomu ko. Donc ci calcul, jigéen buy calculer, góor di calculer, bu ngeen dajee calcul lay nekk.
Musiba lay doon.
Ça va jamais marcher. Donc looloo waral à chaque fois bu ñu sëyee, te li ci gën a grave mooy début de relation ci mariage, bu ngeen xamantewul, communication du jàll.
Du jàll.
Du mës a jàll, parce que yow mi nga xam ne yow yaay xale, moom muy xale, ngeen nekk ci kër yàlla, bu ngeen nekk seen appartement, bu ngeen ñëwee war a waxtaan, amul kenn ku leen di xaajale, te amul kenn kuy ñëw ci yéen naan yow man li nga ma wax ni waroo ma ko wax ndax man sa kilifa. Ku jigéen ki tamit day ñëw ne man du ma war na baat, jaraloo ma ko, donc xale nga may xale, j'ai l'avenir devant moi, ba ma bàyyee sa morom daf may jël. Donc yooyu yëpp ku ci nekk di calculer sa morom, day nekk loo xam ne tey ji boo ko tegee sur la table, fu muy mujjee mooy xuloo, tafante, kii moom waxuma woon lii, wanuma woon lii, donc sëy nañu, li ma doon defaral ci li nga xam ne moom mooy ngoro yoo bi defaraltuma ko. Donc fi ñu toll nii, il faut que man j'ai rien à perdre, damay xool leneen. Mais d'un coup da nga dem gis sa papa wala sa yaay nga ni ko Fi ñu toll nii mënatuma sëy ak ki nga xam ne moom laa nekkal nii.
Bëggatuma. Ne ko bëggatuma. Très bien.
Parce que calcul bi ci boppam moo bëri. Donc je pense que loolu la, y a plus de communication, parce que communication bi mooy lépp.
Ak yërmande.
Donc bu amatul daal yu ci bëri moom du ñu
Yërmande.
Très bien.
muñalante daal, je pense bien.
Merci beaucoup Sophia. Y a plus de communication. Balaa may jox Amdy Mignon, ma jox Big Taf après.
Waaw, man ci côté divorce bi laay ñëw wax. Dama jàpp ni y a deux choses vraiment contraires yi nga xam ne dafa am, muy côté l'islam bi ak la justice. Ñun dañu copier occidentaux yi depuis bi ñu nekkee ba léegi jusqu'à ce que mu créer ñu problème. Léegi dama jàpp ni pour éradiquer fléau boobu, dama jàpp ni la chose la plus importante bi ñu war a mën a def pour que bu ñu nee l'islam tas na ko, après ñu ne léegi dañuy xaar pour justice tas ko pour mu mën a moom tamit, parce que li problème bi mooy bu ko l'islam tasul, Ñu nga dem ci beneen sëy, ñu ne dafa njaaloo, l'islam tas ko. Nga dem ci beneen sëy, justice ne kii day dund leneen loo xam ne am na nu ñu koy tuddee dans le terme juridique, je sais pas, am na dama fàttali bi, ah voilà, adultère. Mën nañ la ci jàpp, poursuite judiciaire mën na am. Donc xam nga problème am na. Donc dama jàpp ne rek l'idéal est que côté boobu noonu ñu bañ indi les occidentaux, wala bu ñu demee ba mënuñu ko bañ, ñaar moo nekk fii Sénégal, ñoo dominer Sénégal, muy musulman ak christianisme. La justice sénégalaise nañu teg les deux, ñu toog ñu waxtaan, trouver benn consensus ci côté divers. Ñu ne ñun kat lii la suñu diine chrétienne wax, lii la l'islam wax. Justice bi ne léegi dañuy tënku ci li ngeen wax ak ñun li nga xam ne moo jàpp ne moom moo normal ak li Coran wax ak Bible, ñu xool nu ñuy tasee sëy, nga xam ne day nekk benn règle juridique bu leer, net et apprécié, ñëpp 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 manko ci. Parce que bu fekkee fii dafa tas, fii tasul fii, mais yaa xëy am na genre bi taf yoo xam ne xamuñ lu seen diina wax. Dañu bëgg affaire tubaab de telle sorte que bu neen signé nañ papier de divorce rek, alors léegi mën naa nekk ci lu ma neex. Donc pour man problème day posé, et jàpp naa ni bu ko ustaas leeralee, beneen ustaas leeral ko, dina am ñu bëri ñu taxaw na ay kon man lii tasuma wala ay kon man lii wala lii ak lii. Dama jàpp ne c'est la meilleure chose pour mën a éradiquer fléau boobu.
Merci Big Taf. Alors Amdy Mignon déjà, parce que c'est important. Amdy Mignon déjà. Après ma ñëw ci Cheikh Kébé yi daal di jox Mbodja aussi. Mu mën a wax.
Jërëjëf. Jox nga parole ku jara jar parole.
Sëykat.
Laaj nga ku jara laaj. Jërëjëf Raxu. Sëy yi koy tas yëpp fen la.
Déggal Bira.
Nit ñi ñëpp dañoo waxul dëgg.
C'est-à-dire?
Wax léegi.
Duñ dul wax dëgg. Gis nga bañ labat jigéen, da nga koy wax dëgg.
C'est important.
Muy góor ak muy jigéen. Lu intérêt tas balaa mat 2 mois dëgg bi feeñ, ku ne xeeb sa bopp. Ñun jeunes sénégalais yi ñoo am baaxoo, ñun jeunes sénégalais yi nga xamante ñoo fi nekk ñoo am baaxoo fen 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 fen. Du ñu wax jigéen dëgg, te jigéen na koy wax dëgg, mu neex ak mu naqari. Te ñun ni ñu yoree jigéen, kenn yoratu ko jigéen, dafa c'est dépassé. Jame nga jël sa jabar yóbbu ko week-end. Góor sénégalais xamul loolu.
Am na ñu koy def nag, faut pas dire ça.
Bàyyil di may wax, xam nga ko, ñu koy def ñoom sasuñu.
Ah d'accord, da nga bëgg ñuy wax.
Tafuñu tafuñu.
D'accord.
Waaw, moom laa lay wax.
D'accord.
Ah loolu rek nga xam week-end.
Waaw, vas-y Amdy.
Mbodj, nga baal ma. Vas-y, da nga bëgg a wax, waxal.
Waxuma de, man waxuma de.
Non.
Moo boobu da nga ko bëgg torop, demal.
Wax na dëgg, day neexal sëy nag. C'est important.
Yaa may dégg.
Weekend nga tam nga toog.
Donc dafa am loo xamante ni tey, ah dafa am loo xamante ni tey nit ñi il faut que ñuy respectante. Parce que déjà lii rek du respect.
Ñoo ma joxoñee.
Loolu yéen ñaar ñi li ngeen def nii du respect.
Non.
Parce que seen mentalité fii la mën a toll, parce que vous habitez là-bas.
Loo bëgg a wax?
Vous habitez prend la terre pour dugg si Dakar. Parce que seen mentalité du mën a évoluer ci mentalité.
Gars yi dañ lay song de.
Déglu rek. Non, dëgg la, parce que ñoom man dama wax ñuy taxaw, man booy town gu mel ne man du doo town, xame town, xam lépp, xam cuuc, xam caa. Ñoom ñi may jàngal àddina, ñoom ñoo may jàngal àddina, ñaan ñii. Ah non, arrête. Dañu mën a jël xam-xam, ñu jël ko, buñ ko mënul ma noppi. Téye sama moom, bu téye li ma moom man. Téye man li ma moom.
Nañ ko partagé ak yow.
Waaw, bañ ko partagé kenn, parce que ñoom ñëpp ñuy wax ku ci nekk nii laa def.
Dëgg la.
Ba ñëpp ne damay nelaw.
Dëgg la.
Kon donc Ah, allez-y.
bu nu xas. Bu nu xas.
Bon, parle, parle, parle.
Jël terre bi jógee fii ak ñëw.
Baal ma.
Fii la ci lépp ci yam.
Baax na, baax na.
Yow waxal rek yow.
Vas-y, vas-y.
Non, pare naa ci.
Non, waxal.
Pare naa, pare naa.
Waaw, di nga ci ñëwaat kon. Mbodj.
Ah loolu ñu xasee ci teer.
Cheikh, di nga ci wax.
Xam nañu de.
Waaw Cheikh, vas-y.
Waaw, man Li ma ciy wax rek, xam nga ñaar ñuy ànd moom.
Moom lañ tollool, yàlla baax na.
Te li Sofia wax léegi rek, booy takk da ngay takk sa nawle nga xamante ni du am benn problème. Te boo leen takkantee ba pare aussi ngeen xam lan mooy sensu responsabilité. Parce que boo ko xamee yow ku góor ki ñu yëkkati koo xamante ni kër way juróom la jógee, bàyyi fa lépp ñoo ñu jox la ko, loolu responsabilité bu rëy la. Ku ko xamul mënoo yor jigéen. Te aussi boo leen nekkee faaw ngeen xam compréhension ak compromission la mooy lan ci relation, waxuma la sëy sax. Parce que ñun ñi nga xamante ni ñoo baaxoo dëkk ci gox yeeg gox goxaat yi, comme ni mu koy waxee, yàgg nañoo fekk ay sëy buñ lay muur. Ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kër gi yëpp, mag ñi dañuy dajaloo. Ñu toog kenn ku ci nekk yëkkati kàddu ñu muur la. Yëkkati kàddu goo xamante ni kàddu la boo xamante ni benn bu ci nekk di nga natt degré bi fan lay toll ci yow. Mu doon kàddu goo xamante ni kàddu sag la.
Parce que dañuy commencé sa yaay la ñuy commencé li mu def ci kër gi. Ba buñ la bàyyee yow xale yi, boo demee yow da nga def liggéey boo xamante ni doo rusloo sax ñi nga xamante ni ñoom nga nekkal. Mais tey jii xoolal jamono nu mu mel. Booy dem da nga yóbbaale leen, damay sëy pour nangam, damay sëy pour nangam, damay sëy pour nangam. Boo ko fekkul nga jëlaat say bagage ñibbisi. Te loolu ñu bari xam nañ ni li leen ko yóbbee rek mooy topp àdduna. Te nit ki aussi booy sëy te bëggoo ki nga nekkal wala dara tax nga topp ko, boo demee ba ci kanam rek sëy bi day tas. Te loolu yëpp ñàkk a xam li ngay def la, parce que boo xamul li ngay def da ngay dellu fa nga jóge. Te boo delloo fa nga jóge di nga fekk ñoo xamante ni ñoo fa nekk ci ay mag, ñu wax la loo xamante ni boo ko déggee, parce que ñu bari léegi ci ñun, surtout ndaw ñi, du ñu dégg kaddu Duñ ko dégg.
kilifa yi. Déglootuñu kilifa yi.
Dañuy topp Seen bëgg-bëgg rek la ñuy topp.
seen bëgg-bëgg rek. Absolument.
Boo toppee sa bëgg-bëgg, def loo xamante ni tuuxi doon rek la lay indi.
Absolument.
Te loolu yëpp boo koy def tamit dafa am ñoo xam ne ñoo lay jàppale, surtout àndandoo. Sëy aussi boo koy def da ngay wàññi àndandoo, surtout jigéen. Parce que bari na sëy yoo xamante ne tas, kenn tasu ko, say àndandoo ñoo ko tas.
Dëgg la.
Ñooy ñëw di la influencer, di la wax loo xamante ni dara amu ci. Tas sa sëy dem taxawaalu. Te lu ci ëpp ci jigéen ñi ña koy def sax sëyuñu. Seen préoccupation dëgg mooy xool yow naka nga fexe, naka dañuy def ba sa sëy tas. Amul ci lenn luñ koy jaarale. Loolu nag nit ko am fulla doo leen ko may. Moo tax tant que li ma wax léegi rek, compréhension ak compromission amul ci sëy. Kenn ku ci nekk xam loolu du responsabilité bi nga xamante ni moo wékk sa dox. Boo ko xamee rek di nga mën a doxal.
Merci beaucoup Cheikh Kébé, li nga wax am na solo et puis ñu ngi lay ñaanal ndax xam-xam bi nga fi wàccee waat. War nga am soxna nag, ndax xam naa boo ko yoree di nga ko téye.
Cheikh xale la.
Macha Allah.
Bébé la.
Xale la, bébé la.
En tout cas ce conseil moom waxu mag dëgg nga fi wax. Yow yéene nañ la nga am jabar ndax di nga ko téye.
Mat na ko de.
Alors
Waaw, Waale ma ko bu raxu boole ma ci.
Mbodja. Waaw, yow yaa ngi ci biir. Mbodja, waaw, kon vas-y. Waaw daa
Am di tëjoon nga nag yow tamit.
Bàyyi leen ko mu wax, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Non, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Non, nañ continuer.
Non, non, vas-y, vas-y. Non, c'est bon.
Bàyyi naa, bàyyi naa.
Mbodja, s'il te plaît, il ne reste pas beaucoup de temps.
Waxuma.
Mbodja, il ne reste pas beaucoup de temps.
Raxu, li ci gën a garaaw mooy naxaate mi ngi ci. Ñàkk wax dëgg bi am di wax. Bokk na ci encore tamit kilifa manqué na ci sëy. Waaw, kilifa manqué na ci. Xale yi muñatuñu, góor ñi mënatuñu leen. Te mën naa ne jigéen ñaa ngi souffrir, mais góor ñaa ngi souffrir. Parce que communication bii tey sëy moo fi amatul. Bu njëkk da nga daan fay wuti seen kër. Mu yegg sa papa balaa nga yegg si daan la bul yegg si. Da nga fexe foofu nga jóge, bul yegg si fii. Te bu njëkk tas gi ñun gàcce lañ ko defoon. Maanaam boo ja tas sa moom kersa la woon. Da nga naan tas ba pare lëlu. Doo ñimee génn ba say xarit sax ñoo lay jéem a xëcc pour nga génn. Parce que am nga kersa boobu. Góor nag, jigéen lu mu rafet rafet ak nu ko Yàlla mën di bindee, jombul góor gu am jom te nangoo liggéey. Kon yow muy góor boo bëggee jigéen, dara waru mën a tax nga di ko fen pour am ko. Parce que des fois nga woon jigéen loo xamante ni amoo ca xaaj ba, su demee ba trouver ko day génn ci sëy bi, bokk ñuy tas sëy. Jigéen tamit des fois dina gis góor xiira ko boppam ba nga xamante balaa ñuy sëy fekk na moom sàppi ko góor ga ca ngor ga. Bu takkante bi amee dara dootu fa neex. Ba pare tamit kilifa yi dañuy teew bu takkum sëy jotee ñu takk sëy bi.
Bu jafee doo gis kenn.
Waxtaan. Mais bu dee ba sëy bi am problème, koo wax mu taal na la loo xam ne du ma fekk sëy bu ñuy tas. Et pourtant jàkk ji dañuy toog waxtaan. Gis nga muuru bi kiy wax léegi amatul. Xale boo ci takk ba mu toogee kol gu weex gi, bu ñuy ñibbi mu ñibbi li waaja.
Muy
dem ci waa ji sëy te fekk kenn du ko muur, te muuraay dafa bokk ci lii téye sëy. Muuru dafa am solo, aada bu am doole ngi noonu te ñàkkal ko fayda.
C'est pas C'est pas vrai.
Xaaju xale yi bari muuru. May ma ma ñëw rek.
C'est pas vrai.
Xaaju xale yi bari Ba nga war a wax waxoo.
C'est pas vrai. C'est pas vrai.
Ba nga war a wax waxoo.
Da ngeen pare pour ruube, pare naa nag. Tey nag maa ngi doog a sol sama yëre ruube. C'est pas vrai. Ma ne waxoo waay waay waxoo, c'est pas vrai. Xam nga tey xoolal, ma ne xoolal, il est très que dof nga xamoo. Déglu rek, déglu rek. Ma ne may ma la nga yeggali. Dama ne c'est pas vrai. Léegi qu'est-ce que tu dis? Da ngaa jug pour ruube. Dinaa xam ne ma ruube man la koy man maay capitaine.
Léegi la moo tax nga ne c'est pas vrai?
Léegi nag lu tax ma ne ko c'est pas vrai mooy.
Teg la tànk.
Ndax xam nga ñii amuñu expérience.
Daa demul de.
Walaay dëgg la.
Waaw, fi ma dëgg
Yaa ngi dégg.
Dëgg la.
Tuuti.
Dégg dégg ma ne xoolal, c'est pas vrai.
Après nga yeggale.
Amoo xam-xam. Amoo xam-xam.
Léegi Mbodj dina ñëwaat, vas-y.
li ngay wax t'es faux. t'es malhonnête.
Waaw, vas-y.
Voilà, dama ne. Jigéen.
Ndax Yàlla nga yeewu sax.
Nañ bàyyi ñi ñi góor ñi di fen jigéen ñi.
Loolay l'essentiel.
Moo fi jël bu rëy ba fii ngay teer.
Est-ce que comprendre la base de problème de Sénégal, xam nga mooy lan? Góor ñi mën a fen.
Duñu wax dëgg jigéen.
Duñu wax jigéen ñi dëgg. Jigéen ñi tamit amuñu si góor ñi yërmande.
Waaw, doo ma yeggal.
Est-ce que comprendre nga baax li ma la Est-ce que comprendre nga baax li ma la wax?
Nañ ko baax après Mbodj nga wax. Waaw.
Ma ni base problème bi loolu la. Te jigéen ñi léegi intérêt la ñuy duggee ci sëy. Duggatuñu te Yàlla tax, sëyatuñu te Yàlla tax. Muñaltuñu te Yàlla tax.
Lan mooy
Parce que lu tax loolu? Parce que góor ñi ñoo leen ñuy fen fen yu tooyu xepp yoo xamante ni ay je suis le maintien de la société, je suis de la GRS, j'ai un compte à Dubaï, j'ai un compte à l'Algérie. Yooyu fen yooyu yëpp dajaloo. Bu ñu la découvrir, da ngay petit ci kër gi. Da ngay xat.
Dëgg la.
Rax dolli si tamit. Am na loo xamante ni tamit góor ñi ngi koy dundaale. Te problème la.
C'est-à-dire?
Problème la mooy ma jàppale mu ñuux la ñu yor, parce que stress gi ñu yor. Yooyu tamit du yor jigéen ñi. Yooyu tamit nañ ko waxaat te dee. Yooyu itam problème la. Non, nañu waxante dëgg.
Dégg nga ko, est-ce que? Dégg nga ko.
Est-ce que comprendre la?
Dégguloo, déggul ko de.
Yaa ngi may dégg.
Impuissance.
Yaa ngi dégg. Même rek.
Nga ne góor ñi lan la ñu yor?
De la problème yi nekk seen bopp. Du impuissance sax, mais jàppale mu ñuux la ñu yor. Parce que dañuy stressé.
Ah, on le dit pas.
Voilà, est-ce que comprendre la? Dañuy stressé.
Dañuy stressé.
Dañuy stressé.
Moo tax duñu mënal dara soxna yi.
Duñu leen mënal dara.
D'accord.
Te léegi nag ponkal bu ne yël ni baayam. Location yi métti na. Affaire yi seer na. Bu une semaine la ñuy sëy normal. Li yeneen 21 jours yëpp duñ ko sëy normal parce que stress ga dund geeg loolu dafa métti.
Dëgg la.
Loolu tamit problème la. Te xel mu dal mooy sëy.
Lan mooy ci rôle jigéen ñi bu
La mooy ci rôle jigéen ñi tamit, jigéen ñi tamit xam lu tax ñuy fase. Parce que doo xool nit kuy ñëw di tas yaakaaram comme man ñu tasee sama yaakaar ambassade ba. Mu ñëw sa kër ñu lay bëgg a ree wax. Xam nga yooyu tamit dañ ko war a xoolaat. Da ngay énervé, da ngay pétard. Boo pétard ñu ne da ngaa naqari deret. Du dëgg. Ah, ñii buñ ma yëngal déglul rek, damay wax li nga xamante ni moom mooy Moom mooy réalité dëkk bi.
Mooy réalité bi. Dëgg la.
Yaa ngi dégg. Ousseynou ak Assane nag faaw ñu jug ci lii.
Dëgg la.
Waaw.
Kooku.
Diomaye ak Sonko.
Jeex na.
Faaw ñu jug ci lii.
D'accord.
Voilà.
Très bien, merci Léegi baal ma balaa ñuy tëj waxtaan bi ak Oustaz
Wax leen.
Mbodja.
Mbodja, ñu ngi lay bàyyi nga daaneel foofu.
Loolu dafa am solo parce que dafa am lu bari lu ñu ci daan jàngat. Daan la ko wax fi nga toog muuru. Oustaz bu jëlee wax ca farata ya nga war a sëy jee, kilifa ya jël, imaam ya jël, ñëpp jël.
Bàjjen yeeg ñëpp.
Waaw, bàjjen yeeg ñëpp. Sa ndey lii la daj ci kër gi, fii la jaaroon. Xam nga yooyu tey boo ko encouragé jigéen ji nga xam ne muur nga ko mu toog ci digg bi. Moo tax waxtaan bi daan am solo. Ba pare daan na tax xale bi da lay dégg. Parce que boobu moo toog ci digg géew bi ñu muur ko. Tey bu oustaz mi jógee tey daan lay wax sa kat diine ji nii ak nii la ko waxee, soo demee defal nii sa borom kër defee ko ne loolu day dugg sa bopp, say umpaañ wax, say bàjjen wax.
Nga jooy bay bëgg a dee.
Waaw kay, nga jooy te loolu doo gis nga lu garaaw ngi noonu.
Dëgg la.
Léegi nag loolu bu jógee bay dem, da ngay daal di yóbbaale jom
Dañ lay sas.
Deret la.
Dañ lay sas.
Voilà, c'est ça.
Parce que sa deret dafay yëngatu foofu.
Dëgg la, absolument.
Comprendre nga? Léegi nag soo demee loolu lépp bu ñu ko dajalee dafa am solo oustaz kii raxu.
Dëgg la.
Ba pare nag di la wax nag ni la yow loo muñ ñu ne la muñugoo dara.
Dëgg la, gisagoo.
Gis nga sëy bi xale yi dañ leen ni leen ko transféré yombal leen ko. Dafa yomb.
Dëgg la.
Lu sa jëkkër yor, lu mu yor yow lu dul jeex, am na luy dagg sa xol bi ci biir néeg. Lu sa jëkkër rafet rafet, am na looy muñaale ci moom. Ak niveau boo mën di toll yow ko jigéen ñu gis la jigéen fi noonu doon dañuy firi di belli, mais ko ci koo ci fëgg xaaju guddi mu ne la lii moo ma naqari.
Absolument.
Waaw, sagu bi moo fi nekk.
Absolument.
Ba pare tam encore góor ñi dañoo, jigéen ñi dañoo war di dalal xelu góor ñi.
Jërëjëf.
Dañoo jël coono bi yëpp yëpp yëpp. Xam nga man chaque jour su ma waxee dañ naan dangaa faral góor ñi. Faruma ak góor ñi, mais damaa gis li ñuy daj pour yor soxna.
Dëgg la.
Am na góor ñoo xam ne yërmande, mais ki la ci gën a faible, gën laa am yërmande, gën laa mën a téye soxna, moo la problème.
Mu lañu gën a toroxal.
Parce que yërmande boobu noonu ci nga sukkandiku noonu ba di ko néewal doole. Te nañu xam ne ñun mënuñoo fexe ba yilif suñu bopp. Il faut que ñu am kilifa. Góor la Yàlla féetale muy kilifa. Tey boo ma takkee ma mag la fuuf sax yaa ma yilif. Rakk bu góor bi ci kër gi moo la yilif. Kon góor kilifa la baaxoo. Mais am na ci góor ñoo xam tey seen laa biir, seen yërmande, seen soxna moo leen mujj jural coono boo xam ne après dafay metti ci ñoom. Parce que soxna si day mujj day yërmande googu da leen di waye di loo ba mujj gi sa jëkkër dootoo ko teg fenn. Góor gi la gën a tàng.
Moom la ñu gën a respecté.
Moom lañ gën a respecté.
Malheureusement.
Ñi daw yi dépasse añ. Andil la ko. Ñu ne bu ci kanamee nga yónni xale ba mu jox ko bu reer, ñoo la dàq sëy. Yow mi sa lépp mat.
Dëgg la.
Dëgg la.
Est-ce que yaa ngi may dégg raxu?
Bu baax.
Kii daw kii lay jox dépense añ dem di reyante ji bu reer. Barke Mouhamed moo la gën a ne ci jàmm. Yow mi nga xam ne sama kër loo fi laal yàq.
Yaa ngi pose say wet demoo dikkoo, yor nga sa oto bu tooy xepp di gérer.
Mooy ëpp problème.
Mais oo ma jàmm ci yow. Te boo génne ñu ne jabari diw, yaa ngi njool rafet mel nu la neex, mais sa jëkkër bégul. Kon pour nga am lu baax, kenn mënul di tàngal sa xolub jëkkër. À chaque fois mu dëkkee xol bu dagg, di jooy, di énervé ci yow, nga bëgg a jur doom ju baax. Mais léegi dañ ko bëgg a dindi xale yi, oyofal leen ko, yëlëbale ko, tegale ko nii.
Wax jaa
Ku ñuulug sa jëkkër yàq sa doom. Maa la wax ni barke si Ahmadou Bamba.
Oh. Dama daan
sa jëkkër bi ci biir kër gi bu béggul doo kontaan.
Boo jëlee
ay restaurant yëpp ay détails parce que ñëpp ko
yaa fi ne.
Man de dama daan dégg li ngay wax ni, dama ko daan dégg. Te c'est vrai que lu ñuy raar di dégg la ci ay sëy. Ndax dañ daan dégg naan jigéen su muñee njaboot gii ñëw day am barke. Souvent jigéen day dem di sëy pas ngir moom, mais pour ay doomam.
Pour ay doomam.
Te loolu dama ko daan dégg temps bi ñuy nekk xale, mais léegi déggutuñ wax jooju. Beneen discours ngay dégg.
Sama papa ñetti jabar la yor.
Dëgg loolu.
Macha Allah.
Da daan xëy mu metti loolu ci côté mu diri laal mu diri moom basangam boobu pilyaani paay di yor ci garabu niimaa gi lay wéer, du ma ko fàtte mukk. Sama yaay ni ko toogal ma ñëw dem lijjanti dépense ñëw taal man Mbodja Mbaye. Xam nga lu mu ko wax? Sa doom dépense du ko të mukk ci kaw suuf.
Dëgg.
Ndax yor ma lu ma gaañu de. Waaye boo duggee sama kër da nga naan Mbodja mii xanaa daf tibbin di joor ak càmm. Sama papa moo ko ñaan sama yaay te moo ko liggéey. Sama liggéey yaay bi ma gis na teg ci sama bët man loolu laa sëyee. Ba jour biñ may muur ma ni ko yaay la nga muñal sama kër papa, yàlla ma yàlla jox xol boobu ma muñ ko sama kër borom kër. Nañuy tarbiwaat borom kër yi.
Oui, sa grand frère.
Jërëjëf.
Vie privée bu ko teg fii.
Non déedéet, non, jaar jaar dafay baax pour ñu koy fàttali xale yi. Parce que xale yi dañoo tarbiyeetul góor ñi.
Exemple.
Li muy wax ni ci référence, parce que jigéen booy sëy aussi da ngay am référence.
Exemple.
Parce que lu ci ëpp ci référence yi, boo ci jëlee kenn rek, Maam Jaaratullaay Buso, 33 at kese la am. Xoolal li mu def tey jii. Mais xoolal tey jii jigéen ñi référence yi ñu am.
Waa xam nga
Référence important. Alors
Oustaz, daa moom la bëgg laaj rax baal ma. Des fois ñu ne jigéen dafa war a muñ, dafa war a muñ, dafa war a muñ, waaye bu fekkee da nga nekk ci sa néegu sëy, sa jëkkër di la dóor, di la toroxal, di la torturer, foofu muñ dafa war wala di nga am doom ju baax?
Boo ko mënee muñ.
Léegi D'abord ci gàttal.
Non, boobu muñ moom waxu moom.
Waaw.
Maanaam Sénégal, lii am di wax ci Diomaye ak Sonko.
Maa la wax loolu.
Ousseynou ak Assane. Man su ma leen ko mënoon a wax, dama naan leen nañ wut école yuy jàngale sëy.
Est-ce que xam nga loolu am na États-Unis?
Waaw.
Il est en France.
Dañu war a wut maanaam Sénégal.
Loolu dégguma ko France.
Sénégal.
Jàngale sëy. École pervers la République du Sénégal de pervers.
Ah.
Pervers. Nga ne xamoo ko.
Ak doom baal ma yegg.
Barki Seydina Mouhamed am na France. Barki Yonent bi laa la wax.
Waaye tur bi.
La pervers.
Tur bi la xamul bi.
Tur bi.
La pervers de la amour.
Tur bee ko rappelé.
La amour jàmm.
École bi nee na am na.
Am na de la pervers.
Waa léegi xam nga lu tax ma wax loolu?
Am na divorce yi bëri na France.
Dañ ci desee nii ay position.
Abdourahmane.
Mais raxu mi nekk France
Xam nga lu tax ma wax loolu? Xam nga lu tax ma wax loolu?
Nañ leen déglu kilifa gi, c'est important.
Mooy
Ma sañoon lii waay.
Nit du respecté mukk lu mu xamul. Gis nga ba ci oto kiy jënd essence ak kiy dépanner du ñu bokk, du ñu yem ak ki koy àbb nun koy dawale.
Dëgg la.
Maanaam sëy, ñun dañu jug song ko te xamuñu ko. Maanaam dañu waroon a am école yuy jàngale sëy, di ko jàngal góor ñi, di ko jàngal jigéen ñi.
Waajur yi école la.
Waaw, baal ma rek, xam nga lu tax ma ne la ma wax la lool? Mooy tey jii waajur yi ci ëpp. Par exemple ma jël exemple Cheikh Kébé Big Taf, ki ñu war a takk. Yaayu ki ñu war a takk mën naa nekk seen morom. Xam nga yaa may dégg.
Bu baax.
Waaye yaayu ki ñu war a takk, ñu waxuma ki ñu war a takk de, yaay ja mën naa nekk sa génération.
Dëgg la.
Parce que noonu la jamono doxee léegi.
J'ai compris.
Léegi nag su fekkee xam nga sànq Mbodja mi ngi koy wax ci muuraay, ñi ngi muur. Mais man maa gis nga jigéen fañ koy muuree du fa jëlee jikko. Déedéet, fañ koy muuree munu faa jëlee jikko. Jigéen fañ koy muuree daf fay xase, mais du fa jëlee jikko. Jikko ji jigéen ji di yor dañ ko ciy tàggat.
Yar bi.
Waaw, déjà moom wax na wax bu am su mooy maa wax sama yaay ni ko dama bëgg li ma gis nga muñ ko sama kër baay, nga ñaanal ma ma muñ ko fa ma jëm. Kon donc am na lu yaayam doon def mu koy teg bët. Xam nga li ma lay wax? Léegi loolooy enseignement bi. Maanaam kon moom, kon kooku buñ ko dëjee di ko muur day xas. Mais du foofa lay jëlee jikko. Xam nga jigéen bi ñu dem ba maye ko dëj ko naan ko waa boo demee sa kër jëkkër na nga ko muñal, na nga nangam, na nga nangam. Bu dee xale yi ci biir ku muuraay gi lay nekk di cux-cuxi. Jooy yi ngay wax jooyatunde, dañuy muuru di ree te yàq paa yi seen wax ji daa bari, damaa yàkkamti.
Waaw.
Parce que ñun sëy dañu ko gëmloo comme bànneex. Gis nga genre mbooje gi dañ ci am part de responsabilité. Parce que boppi xale yëpp daanaka léegi bànneex la. Bopp yi maanaam góor.